أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه ومن والاه. ربنا لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Ñu ngi ci Ruuxul Adab. Ne idaa raayta, boo gisee mazharal jamaali, feeñ waayu taar, laa tatxa, bul bew. Waaye war dana nga gërëm mazharal jalaali, feeñ waayu màggaay ak Yàlla. Feeñ waayu màggaay ak Yàlla mooy bu Yàlla wanee màggaayam ak dooleem, na xar ñëw, fitna ñëw, na nga gërëm loolu. Waxul sax na nga muñ, na nga ko gërëm la wax. Waaye bu neexee na nga sant Yàlla. Waaye su ayu neexee nga sant Yàlla, bu naqadee nag ngay tawat ak a jàmbat, kooku baaxut. Ki gën a bon nag mooy koo xam ne moom bu neexee du sant Yàlla, fàtte na ko, bu naqadee ay njàmbat ki tawat, waaye du gërëm. Kon su Yàlla dogalee mbir yi neex, ndem Yàlla ko dogal te Yàlla dogal lépp, gërëmal. Waaye nga sant ko. Sant ko mooy lam bëgg ci xewal googu ba tax mu jox la ko, nga jéem koo xam, soo paree nga jëfe, nga defee ko noonu. Waaye xewal rek nga fàtte Yàlla, topp sa bakkan, lu la neex nga def, jàpp na yow dootoo xamante jafe-jafe, déedéet. Falaa ya'manu makrullah illa al qawmul xaasiruun. Ñu perte rek ñooy wóolu pexem Yàlla. Yàlla saa su nekk rek mën naa changé, ndax wallaahu xaalibun ala amri, dafa not mbiram lépp. Amul lenn loo xam ne dañ ne fii moom Yàlla mënatul ci dara, déedéet. Lu nekk rek Yàlla not na ko, not goo xam ne ak lu mu ko mën a may ak xewal gu mu ko mën a jox, su ko neexee mu changé ko, ndax dara tënkut ko moom. Kuy jëflanteeg buur boo xam ne faalewul la yow, ci coobareem rek lay defee, kooku war naa tiit. Waaye kuy jëflanteeg buur boo xam ne moo ëpp yërmande ñëpp, war naa sant, war naa am yaakaar it. Yàlla du yow yaa ko tax di def, coobareem ci lay defee. Du yow la bëgg nga kontaan, du yow it la bëgg nga mer. Am na lu tax muy jëf loo xam ne ni yoonu jaami nekku ci. La Cheikh Tidiane nee na ba Yàlla bindee ruuxu, dafa andi ruuxu ci, dafa ko feeñal ci jëmmu ruuxu, commencé tawat ndax dund bu neex ba mu nekkoon ak bokkut ak dund ak jëmm ji lëndëm ji. Yàlla ne ko binduñ la ngay xewal, waaye dañ laa bind li nuzhira waxdaaniyatina fiika, pour ñu leeral suñ weet ci yow, ñu feeñal suñu wéetaay ci yow. Yàlla looloo ko tax a jóg, waaye moom du yow nga xewlu wala nga am problème. Buur bu la faalewul nag, nga xam ne fekk na ku mel ni Balaam Ibnu Baawura di wëlli Yàlla boo xam ne lu mu ñaan Yàlla nangu ko, mu mujj ko alak bari ko niruleeg xaj. Taamoon na ay maqaam yu kawe ci Yàlla. Fekkoon Barsisa doon góor Yàlla gu mag, mu alak ko ba mujj nekk ab kéeféer bu weddi Yàlla. Kooku jar naa ragal, buur boobu jar naa ragal. Kon bu mbir mi neex ba nga ne baax na, santal rek te di ko ñaan mu dimbali la, ndax buur bu baax la boo xam ne yërmande benn xaaj bi rek, 100 xaaj la, benn xaaj bi rek la andi ci àdduna. Ci la la sa yaay yërëmee ci benn xaaj boobu, amul lépp sax, dara rek la ci am. Moom nag yërmande googu yëpp ci moom la jógee. Kon moom moo ëpp yërmande ci jaamam yi. Ñim la yërëmee sax sa yaay yërëmeewul la ko. Yaay Xam ngeen ne du mbugal doomam. Soo amee yaakaar boobu ci sa borom rek, Yàlla dina la yërëm. Moo tax bu méttee jàppal ne Yàlla daf laa bëgg rek moo tax mu teg la loolu. Am yoon mum la bëgg a awale, am num la bëgg a musal, comme ni mu nar a ñëwee ci kanam, waaye tegul la lii ndax fitnaal la rek, déedéet, ëpp na loolu. Mais am na xikmatu, njariñ loo xam ne ni moo nekk ci mbir moom mu la teg, boo ko xamoon doo tawat. Da ngay jàppee sa bopp rek comme xale boo xam ne dafa gis xalu safara bëgg koo laal, yaayam di ko aaye. Su boobaa moom mën naa yuuxu ndax bëgg naa jot ci xalu safara sa, waaye yaayam mi ko aaye xam na ne xalu safara soosu arrangé wut ko. Kon soo bëggee dara amoo ko, nga nekk ci naqar, feeñ waaye jëlaal boobu na nga gërëm, xam ne Yàlla lam la xañ looloo gën ci yow. Boo ci jotoon du baax. Bu la tegee lu métti nekkee jàppal na rek da nga mel ni ku feebar, docteur di la pikir, pikir ba métti na gaa, waaye mooy li lay jëriñ. Baay daan na wax ne ida kaanat al aqdaaru min maliki l mulki siyaani indi maa yusurru maa yubki. Baytu boobu du baytem waaye xaalam la. Mu ne dogal yi su fekkee ci Yàlla mi moom mindee fi la jógee, lay kontaan loo ak lay jooyloo ñooy xem ci man. Su fekkee jamaal ak jalaal muy taar ak naqar, ñaari fas lañ ko jàppee, fas wu weex ak wu xonq. Buñ xëyee buñ ci njëkk a gis war dem doxi seen soxla, ndax ñoom la leen yitteel mooy am seen borom. Te xewal yi mën nga ci am Yàlla, waaye nattu yi mën nga ci am Yàlla. Xewal yi noo ci amee Yàlla mooy sant ko, nattu yi noo ci amee Yàlla mooy muñ. Comme ñoom am Yàlla rek moo leen intéressé, seen jëmm ji intéressé wul leen. Suñ gisee xewal danañ ci sant Yàlla, suñ gisee nattu daal di ci muñ pour mën a am tiyaaba ku muñ. Kon soo gisee feeñ waay taar bul bew, mooy feeñ waay boobu fokk Yàlla bëgg nga bañ ko faa def, loolu rek mooy bew. Ak li tax Yàlla jox la ko nga bañ koo jëfee noonu, nga jàpp ne lii sa mbiru bopp la yow, di ci def lu la neex, di la gërëm loowut Yàlla, loolu moo di bew. Waaye nag soo gisee feeñ waay jëlaal nga gërëm, mooy nga xam ne Yàlla daf laa bëggal tiyaabab aji muñ, te tiyaabab aji muñ ku ko am Yàlla daf lay fay fay gu amul fu mu yem. Innama yuwaffa saabiruna ajrahum bi xeyri xisaab. Su ko defee soo jàppee mbiri noonu, yow da ngay am dal. Xaali bàyyi gi mën naa mujj nekk sa xaal, mooy dogal yi daal bu dee ci Yàlla la jógee, lay kontaan loo ak lay jooyloo yépp yem ci man, ndax Yàlla ëpp nañu ko yedd. Moo tax daan na wax ne soo jàppee ne Yàlla mooy dogal, lu mën a xew di la ci diw la jaaree du la jaaxal, ndax Yàlla kenn waru koo yedd te Yàllaa ko def. Soo jàppee ne jaam bee ko def nag, yow wàññeeku nga lool. Teewul nag xam nga ne jaam defut dara, waaye la Yàlla wax ne nanga ko teg ci jaam bi mu jaarale jëf jooju teg ko ci. Léegi ku njaalo dañ koy caw, ku nekk rek la sharia santaane ci moom dañ ko def ndax Yàllaa ko santaane. Waaye lam la teg ci ay naqaar moom, loolu bul jàpp ne jaam bee la ko teg, ngay jàpp ne sa bàkkaar yu bari moo tax Yàlla jaarale natt yooyu mu ñëw ci yow ngir raxas sa bàkkaar yooyu, ngir bëggal la aljana, waaye bëggal la jàmm. Su boobaa loolu xewal la, moo ko am feebar rek ñu di ko opéré, wala ñuy pikir yaram boobu, wala ñu di ko xot ci benn rek la. Dana métti waaye daf koy jëriñ, daf koy indil wér. Loolu ngërmaane nga ci war def. Mosoo gis kuy docteur di faj mu ne man docteur bi laa gën a bañ parce que daf may faj. Déedéet, faj gi lu métti métti dana xam ne loolu la laaj, waaye dafay gërëm docteur boobu su paree sant ko ndax taxaw gi mu ko taxaw, rawatina nag Yàlla mi nga xam ne moom feebar yi mu lay fajal moom de joxoo ko ci dara, taamul ci benn intérêt, waaye lépp xewal la goo xam ni yow rek lay jëriñ. Kooku lu mu def ci yow lu mu métti métti war ngaa gërëm. Moo tax fa kullu zaali lépp muy lu neex ak lu naqari, amru ilaahi mbiru Yàlla la, yusda boo xam ne danañ ko yoor, xat jàlla màgg na moom Yàlla, an yonta bañ koy def fii ma asda ci lam joor lam yoor. Dégg nga, lu neex ak lu naqari yëpp mbiru Yàlla la, Yàlla koy yoor ci Dégg nga, jaam bu ko neex. Lu neex ak lu naqadi yëpp mbiru Yàlla la, Yàlla koy yoor ci jaam bu ko neex. Waaye Yàlla màgg na, ëpp na muy yoor mbiram ci jaam, jaam bi di yedd. Xam nga jaam xamut, Yàlla xam. Te Yàlla du def lu ñaaw, du tooñ. Kon maanaam mooy ne lu mu def loolay lu rafet. Lu tax mu def ba pare yow mi xamul nga yedd ki xam ci lim def? Ki xam ku xamut warul koo yedd. Mbir yi mbiru Yàlla la, muy lu neex ak lu naqari. Moo koy joxe moom Yàlla ci nu mu ko neexee, di ko séddale nu mu ko neexee. Ëpp na nag ñu di koy yedd ci lim def. Yow mi xamul ni mbir yi demee, boo yedd ki xam ne mbir yi demee, war nañ laa xoolaat. Waaye boo doon yedd sax nga yedd nit ci loo moom, waaye loo xam ne ni moom mbiru Yàlla la, yow soo yoon nekku ci, bindoo moomoo, amoo dara, nga ne ko lu tax nga defee nii, loolu de moo fekk ko am alalam di soppandiku, nga ne ko lu tax ngay soppandiku sa alal benn la. Yow nga mën a tër ganaar rey te bindoo ganaar moomoo ko, Yàllaa ko bind moo ko moom. Yow nga mën koo tër rey ne li nga def njub la, te bu Yàlla jëlee sa bakkanu doom nga am naqar, te Yàlla bindu doom ji bind la moom leen. Loolu mooy yebaate ak ñàkk teggin dëgg. Kon di yedd Yàlla ci lim def, kooku ñàkk teggin la. Laa tata allaman, bul méttallu, idaa raayta, boo gisee, idaayatal xalqi, lorog mbindeef gi, ndax lidaa lii moo tax xuliqtaa ñu bind la. Soo gisee mbindeef yi di la lor, bum la metti, ndax yow dañ laa bind ngir feeñal taarab Yàlla ak màggaayam ci yow. Kon lor yi foo mu feeñ ci yow, ndax ci lu tax ñu bind la la bokk. Foofu nag xam-xam bu yaatoon fa. Lor yi ci lu tax Yàlla bind la ci la bokk. Kon soo ko gisee bum la naqari. Mu ne te lor yi sax am na njëriñ gu ci nekk. Ajra dawal na al aza lor minhum ci ñoom, li allah tarkanaa ngir bul jeng ilayhim jëm ci doomu aadama yi, bal li fi nekk farkanaa jengal li ilaahi jëm ci Yàlla. Te lor yi mën naa tax nga jubóog sa borom, ndax mën naa tax xol bi nga xam ne Yàlla rek mooy borom, nga génnee ci lépp lu dul Yàlla def ci Yàlla rek. Te looloo tax Yàlla bind la, jaam bi Yàlla daf ko bind pour mu xam ko. Te lor yi lay mbindee fi di lor, yoon la wu lay jëmale ci sa borom, nga nekk jaamam, nekk soppeem, nekk xaritam. Kon kay lor woowu am na njëriñ. Yàlla dafa wax ci alquran: fa firru ilallah, daw leen jëm ci Yàlla. Waxu daw leen jëm ci aljana, kon bu leen kër kirim ngir aljana, waaye daw leen jëm ci Yàlla. Daw nag damay wax ne ñaara koy waral: gis loo bëgg wala gis loo ragal. Doomu aadama yi ñu ci bëri xeloo guñ ca la nekk ca péeb Yàlla ba, kon mënuñ koo bëgg ba mu leen jaral daw. Daw gi nag ci ay jaamu Yàlla la, daw jëm ci Yàlla mooy jaamu Yàlla yu bari ngir bëgg koo jege. Lañ xam mooy àdduna, moo tax ñenn ñi àdduna leen di tax di daw, maanaam seeni yëngatu, seeni coono, seeni yitte yëpp ci àdduna la jëm. Ñeneen ñi aljana leen tax di yëngatu, lu ñuy def aljana tax, lu ñuy moytu ragal sawara tax. Waaye am na ñoo xam ni nag Yàlla gi leen Yàlla dawloo jëmee ci moom, ñoom Yàlla jooju moo leen tax di def. Dëppoog hadis ba ne sama jaam bi jegeñ loowul ma li gën li ma farataal ci moom, kon farata yi pour jege Yàlla moom moo tax, waaye du pour wut aljana. Su ko defee jaam bi bu xamul la nekk fa Yàlla nag, te bëgg na Yàlla, bëgg na ko, Yàlla dafay def mbindeef yi ñu di ko lor, di ko xas, di ko ŋàññi, ba mu dem ba nga xam ne ni benn mbindeef du am cër ci xolom, ndax kum yaakaar rek daf koy xeex, daf koy lor. Ña ko waroon a dimbale ñoo koy njëkk a lor. Bu demee ba deseetul kenn ku dul Yàlla, Yàlla ne ko marhaban, bismillah, aywa. Ndax pay bi noonu lay doxee. Moo tax sëriñ bi nga topp sax noonu nga war a jëflante moom. Yàlla dafa fasante kóllëre nitu Yàlla yi, ne nañ dëgëral seen bakkan, Buñ bëggee bokk ci kuréelu Yàlla gi, dëgëral seen bakkan ba mën a yenu nattu yi, mën a yenu fitna yi, mën a yenu weddi gi leen nit ñi di weddi ak xas yañ leen di xas. Moo xam xas gi dafa jógee ci ñu leen xam wala ñu leen xamut, dafa jógee ci ñu xam ñoom wala ñoo xam ne ñoom xamuñ leen. Nit balaa nekk sang danañ ko ŋàññi ŋàññ yoo xam ne dana jógee ci ñum xam ak ñum xamut, ñu ko xam ak ñu ko xamut, mu muñ, Yàlla door ko def njiit, boole ko ci wàlli Yàlla yim tànn. Kon mbir mi yombut. Moo tax mu ne wa ja'alnaahum a'immatan yahduuna bi amrina lamma sabaru. Bañ muñee xas yooyu ak natt yooyu, jublu Yàlla rek def ko seen xol, amatul kenn kuñ weedu, ndax kuñ weedu mu lor leen, kuñ yaakaar ci ñoom ndimbal rek mujj bank loxoom di leen lor. Loolu yéege na leen ñu génnee seen xol ci mbindeef yépp, def ci Yàlla rek, jublu ko, xam ne moom rek moo fi sës, ba Yàlla tànn leen, def leen njiit. Ndax ku Yàlla bëgg tànn ak kum mën a doon, faw ñu lor ko, neex na ko wala neexut ko, faw rek mbindeef yi lor ko. Xataa mbindeef yi bu leen neexee bu leen neexut danañ ko lor, ndax loolu Yàllaa ko dogal, ndax jaam bi mën a daw jublu boromam. Li waral nag Yàlla nattoo nit ñi ñuy ŋàññi wala Yàlla yi nekk seen der, mooy nit Yàlla yooyu dañuy jug pour bokk ci ñooñ pee Yàlla bi, bëgg bokk ci soppee Yàlla yi ak wëlli Yàlla yi, te Yàlla dafa xaraamal aaye peem boobu képp kuy wut daraja wala maqaama wala tolluwaay ci nit ñi, Yàlla xañ na ko peem boobu du ci dugg. Ñi Yàlla bëgg tànn nag, dem ay nit lañ rek, danañ bëgg am ak jàmm nit ñi, danañ bëgg nit ñi fonk leen, loolu yëpp danañ ko bëgg. Su ko defee nag loolu nekk seen xol mooy kiiraay gi leen xiir ba mënuñoo dugg ci péeb Yàlla ba. Yàlla bëgg dindi kiiraay googu pour ñu mën a dugg ci péeb bi, mu xiir mbindeef yi ci kawam, ñu di ko sosal, di ko naral, di xotti derem, di wax ci moom lu ñaaw lu ne, bam dem toll foo xam ne ni amatut kenn ku muy wéedu ci mbindeef yi ku dul Yàlla. Su demee ba nga xam ne ni amatut kenn, ndax kum jublu rek yaa ko gën a lor, boobaa dana sukkandiku ci Yàlla, ndax mënatul ñàkk. Buy sàkku maqaama ci Yàlla la koy sàkku, ndax amut ko ci mbindeef yi. Ñëpp beccingal na ko, beccingal nañ ko. Su boobaa ci la ko Yàlla jox maqaama yim ko war a jox, daal di ko yéege ci darajaay jege Yàlla, daal di ko yéege ci cër bi nga xam ne ni moom la Yàlla dogaloon ñeel jaam boobu. Waaye fekk jaam baa ngi sàkku maqaama ci mbindeef yi rek, kooku xiir nañ ko Yàlla. Ndax jaam ni muy gën a dolleekoo ci melo yu bon yi rek, kiiraayam diggante dolleeku. Mën nañoo dem ba xiir ko Yàlla lu ëpp 70,000 kiiraay, ndax melokaan yu bon yooyu. Aj gi nga aj sa xol nag ci leneen lu dul Yàlla, ci suufe yi la bokk, dafay tax loolu Yàlla xiir la boppam. Boo xoolee xale bi juddu bees, yonent ne mu ngi ci fitratul islam, islam pire. Xale bi julliwul, defut dara, ponk lislaam yi defut ci dara, te teewul ñu ne moo nekk ci lislaam pire, ndax xale boobu xamul leneen lu mooy boromam, soxlawul dara lu mooy boromam. Waaye bu demee ba commencé aj xolom ci yaayam ak baayam ak mbindeefi rek, ci la kiiraay gi ñëw, mu fàtte Yàlla. Ñu teg ko ay jaamu Yàlla yu jafe yu diis yu raxas xol boobu pour mu delluwaat ci cosaanam. Yow it noonu la Yàlla tegee ay nattu yu diis gannaaw ba nga xamee ne jaamu Yàlla yi ba léegi changé wul la, ñu teg la ay nattu, mooy mbindeef yooyu nga xam ne ñoo doon kiiraay yi, ñoom ñoo lay mujj xas, ñoo lay mujj di la xeex, ñoo lay beccingal. Su ko defee Ci ngay jublu Yàlla rek, soo ko jubloo moom rek, moom it mu jublu la. Wax na ne ku ko jegeñ lu toll ni sebre, mu jegeñ lu toll ni loxo lépp, lu toll ni xasabu, boo ko jegeñ lu toll ni xasabu, mu jegeñ lu toll ni loxoom lépp. Booy dox jëm ci moom, mu daw jëm ci yow. Kon bu sa xol setee, nga xam ne Yàlla rek nga jublu, foo Yàlla jublu la. Te su la Yàlla jubloo nag, ci ngay door am sa càkkutéef. Alioune Xawaas daan na wax ne Yàlla du tànn jaam bu mukk lu mooy ne na toona jaam boobu seytaane yi ci nit ñi ak jinne yi dajaloo complot, ñoom ñëpp dal ci kawam. Du ay nit kese, waaye nit ak jinne, moo tax mbir mu yombut. Di ko sànni ay caaxaan ak ay sos. Su demee ba daw mbindeef yi, amatul kenn ku muy weedu ku dul Yàlla. Jamono jooju ci lu ko Yàlla dooru tànn. Lii nag kaay na man kaana ku bëgg a dugg ci péeb Yàlla bi rek da nga dund lii ak koo mën a doon. Abul Hasan Achadili daan na wax ne Yàlla ba mu xamee lañ nar a wax ci ay yonentoom ak ay nitam yu sell ci caaxaane ki nar, ci la jël ay nit ñi nga xam ni seen cër moo di texaat yi, Yàlla nañu ci Yàlla musal. Mu dogal ci nit ñooñu ñu ne Yàlla am na jabar, hasbunallah, Yàlla set na ci loolu. Ñu ne Yàlla am na doom, Yàlla set na ci loolu. Ne Yàlla dafa nay, dañoo gëx loxoom, Yàlla set na ci loolu. Ak yu mel noonu, maanaam ba mu xamee ne danañ tooñ ay waliyoom ak ay yonentoom, dañ leen sosal, daf ko njëkkee ci boppam, dogal ay nit ñu di ko ŋàññi moom Yàlla ci boppam, ngir xolu wali bi bis bu demee ba xat, ndax dégg wax giñ ko wax te wax ja ñaaw lool. Su xolam xatee rek, péeb Yàlla ba nga koy xoo naan ko xanaa doo rey sa borom, doo rey sa borom bi nga xam ne defal nañ ko jabar ak doom, askane ko loo xam ne yellut ci màggaayam. Te ñooñu ko def, Yàlla ngi leen di jox ngëneel kat, te seen ruuxu mu ngi ci loxo Yàlla, bu ko neexoon mu rey leen léegi. Su boobaa wali boobu du mën a def lu may jéem a roy boromam. Ibnu Ataillah daan na wax ne sunna Yàlla ci yonentoom yi ak ay nitam yum tànn yoon, maanaam na Yàlla di doxalee ci ñooñu mooy ay soppeem, mooy dafay xiir nit ñi ñu di ko lor ci commencement wu mbiram. Nitu Yàlla bu mën a commencé mbir rek, ca commencement mbir nit ñi duñ la jàppale, waaye dañ lay seetaan, duñ yem ci seetaan la, waaye dañ lay lor. Loolu la Ibnu Ataillah wax, waaye nee na ñoom ñooy mujjee ndam buñ muñee. Su fekkee muñ nañ, ñooy mujjee ndam. Ndax Yàlla dafa wax ci alquran: falladina haajaru, ñi nga xam ne gàddaay nañ, ñu génnee leen seen kër, lor leen ci sama yoon. Kon kuy commencé lu baax rek, yu mel nii danga ko dund, lu mel ni gàddaay, lu mel ni ñu génn la, lu mel ni ñu di la xasak wax lu ñaaw lu ne, te Yàlla xam na ne set nga ci loolu lépp. Nit Yàlla yi su fekkee mosuñ weextanu lor yi leen weddikat yi di lor, duñ mën a jot mukk dëgg-dëgg wéedu ci Yàlla ak daw jëm ci Yàlla, ndax seen xol ñooñu danañ ci am cër. Noon dafay waral wëlli Yàlla bi mer, dëndam xat, te bu sa dënn xatee nga mer, mën na laa indil xewal ak nga nëbbu sa mer, te nëbbu mer ci maqaama yi yéegee jaam bi ci boromam ci la bokk. Su fekkee nëbbu nga sa mer rek, da nga am mbëggeelu Yàlla, ndax ñiy nëbbu seen mer di rafetal, ñooñu Yàlla daf leen di fay. Loolu war Yàlla di la teg loo xam ni dafay tax nga mer, mën a muñ, jëlee ci muñ, jëlee ci tàggatu, waaye it génnee ci sa xol mboolem doomu aadama yi, doo desee ci kenn lu may sa borom. Soo ko defee Yàlla gërëm la.
boole la ci ay soppeem, ndax kook la soxla moom, koo xam ne ni Yàlla rek lu bëgg. Imaamu Junaydi daan na wax ne jazallahu anna ixwanana xayran radduna bi jafaihim ilallahi taala. Yal na Yàlla fayal ñu suñ mbokk yi yiw, maanaam suñuy noon yi, yal na Yàlla fay suñuy noon, ndax beccingal gi ñu beccingal wan ñu gannaaw, looloo ñu delloo ci Yàlla. Loolu la doon imaamu Junaydi di wax. Te loolu nag noonu la Yàlla di doxalee ci kaw suuf, ci mboolem ku soobu ci yoonu maarifa ak kashfu. Te walan tajida li sunnatillahi tabdilan, sunna Yàlla googu du ko changé bu mukk. Amut kenn kuy soobu ci Yàlla lu ma Yàlla nattoon na la nit ñi, ndax nit ku nekk Yàlla daf koy nattu kem diineem. Yonentu bu nekk am na noon, waaye wëlli Yàlla bu nekk Yàlla dana ko fàggul noon. Adama Yàlla Iblis la ko boole woon ak mu di ko lor. Daawuda Yàlla boole koog Jaaluuta muy xeex ak moom. Ibrahima Yàlla boole koog Namruut mu di ko lor. Musa Yàlla boole koog Firawna muy noonam. Isa Yàlla boole koog Buxtu Nasar ak yahud ak Dajjal. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Yàlla boole koog Abu Jahlin. Kon nit Yàlla bu nekk rek am na ku ko Yàlla booleek. Abu Ali alxawaas daan na wax ne su fekkoon ne xoote bu mat jëmee ci Yàlla mooy nit ñi ñëpp àndoo bëgg la, dëggal la, kon yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy gën a xëy ci loolu ak yonent yu ko jiitoon. Waaye ñooñu xamuñ woon loolu. Lañ xam mooy dafa am ñu leen dëggal Yàlla jubal leen, am ñeneen ñu leen weddi Yàlla texaadi leen, toroxal leen. Waaye loolu lépp ci maandoo moom borom bi subhanahu wa taala. Kon nit Yàlla, nit ñi ñaari xaaj rek lañ mën a doon ci ñoom, ci moom. Am ñu ko sopp aw ci yoonam, Yàlla jubal leen ci loolu, am ñu ko won gannaaw jëlee ci ak texaadi rek. Loolu rek moo mën a am. Waaye ñëpp bokk la bëgg, loolu mënul am fenn. Ñëpp bokk la sopp, loolu mënul am fenn. Dégg nga, wala Yàlla it amoon nañ noon ci jamono saxaaba yi ba suñu jamono tey jii, noon yi leen di lor di wax ci ñoom lu ñaaw. Loolu lépp mooy li Yàlla wax ne wa ja'alna ba'dakum li ba'din fitnatan atasbiruun. Yàlla def ne def nañ ñenn ñi ñuy fitna ñexel ñenn ñi ngir ba xam da ngeen mën a muñum déet. Yàlla moo jël ñenn ñi def leen ñuy fitna ñexel ñenn ñi. Pour lan? Pour nit Yàlla yi mën a muñ, mën a jublu seen borom. Dégg nga, Yàlla bëgg na leen may tiyaabaab muñ te mun leen koo may lu mooy ñoom ñu muñ. Kon il faut ñu lor leen, buñ leen loree ñu muñ, su ko defee ñu door a mën a am tiyaabaab ku muñ. Dégg te nattu sax dafa bokk ci teraanga gi Yàlla teralee jaam yum tànn. Moo tax natt yu teqalikoon ci xeet yu jiitu yëpp Yàlla daf koo dajale ci xeetu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Abdullah ibn Zubayr ku bëri woon lu muy toroxlu la ci julli, waaye teewul dañ daan wax ne ngistalkat la, njaalokat la, waliyaasu billaahi. Te loolu set na ci. Ana lu gën a ñaaw loolu? Fekk nañ ko muy julli, ñu sotti ndox mu tàng ci boppam, fekk mu ngi sujjoot waaye yëgut ko sax. Ba mu paree nag ci la bopp bi di commencé métti, toog na jamono ju métti, jamono ju yàgg bopp bi di métti ndax jafe-jafe boobu. Waaye bañ ko sottee ci julli gi yëgut ko sax moom, ndax jeex gi mu jeex ci boromam. Kooku bëgg na Yàlla, bëgg Yàlla goo xam ni egg na ci maqaama bi yonentu wax da nga jaamu Yàlla ba mel ni yaa ngi koy gis. Kon moom bu teewee ak Yàlla, kooku bu teewee ak Yàlla dana fàtte Àdduna ak li ci biiram. Moo tax ndox mu tàng moom yëgul ko. Ibnu Abbas, Yàlla na toon na ko Naafi bun Azraq, muy wax ne Ibnu Abbas dafay firi alquran ci lu dul xam-xam, loolu la daan wax. Saadu bun Abi Waqaas, Yàlla na toon ko ñenn ci waa Kuufa ñu réer ñi, ñu di ko lor naan Saadu mënu sax julli, loolu daan nañ ko ko wax. Abu Yazid al Bastaami dàq nañ ko dëkkam juróom-ñaari yoon ci ndigalu Xuseyn bun Isa, ngir wax ki mu wax xam-xam boo xam ne ñoom xamuñ ko ci maqaama yonent yeeg wali yi. Balaa muy dellu Bastaami googu, Xuseynu jógee na fa. Gannaaw bu Xuseynu jógee ba mu dellu, ci la ko nit ñi door a miin, door koo màggal, door koo jox cëram, waaye génne ko la njëkkee. Zunnun al Misri génne nañ ko Misra, yóbbu ko Bagdaad, xeew ko, gëx ko. Waa Misra ànd ak moom di seede ne zindiq la, maanaam naafeq la. Génne nañ Muhammad bun Fadl al Balxi ci dëkk boobu di Balx, ngir ne moom aaya alquran yi ak xadis yi daf koy taawil ci da koy firi ci zaahiram, du ko taawil, du jéem a xam li ci Yàlla na mu nag. Waa Balx daal di ko génne. Bañ ko génnee ci leen wax ne Yàlla na Yàlla génnee seen xol xam Yàlla. Gannaaw loolu suufiyanke génnewut Balx, te Balx dëkk la boo xam ne ni bokkoon na ci dëkk yi ëppoon suufiyanke, waaye ba mu leen ñaanalee amatuñ ko. Imaamu Junayd seede nañ ne xeefeer la, ndax xam-xam bi nga xam ne Yàlla may na ko te gaay amuñ ko. Bu daan wax ci xam Yàlla ci kaw la ko doon wax, waaye dem na ba mujj bu koy wax ci biir néegam rek la koy waxee. Abu Jamrata Ibnu Abi Jamra wali la boo xam ne ni ci gaañi la bokk, mos nañ ko wutal jotaay ngir critique ko, ngir wax gi mu wax ne damay dajeek yonent bi sallallahu alayhi wasallam, xatal ko ba mujj mënatul génn këram. Buy julli ji mbooloo rek moo koy tax a génn ba ni muy génne àdduna. Ñëpp ne xeweer la, tuumaal ko ne dafay daganal sàngara ak seeg góor, dafay sol, dégg nga, seen turu chrétien yooyu, xeew ko, jëlee ko Sham yóbbu ko Misra. Loolu lépp def nañ ko ko. Abu Madian nee nañ zindiq la, génne nañ ko bi jaay yóbbu ko Tilimsaan, fa la dee bañ denc ko fa. Hakim Tirmizi bi nga xam ne ñëpp xam nañ ko ba mu taalifee téereem boobu di Ilalu Sharia ak kitaabu Xatmil Awliya, inkaar nañ ko ci ñaari téere yooyu ne dafa gënale wàllu yi ci kaw yonent yi, xiisal jëmee ci moom. Mu dajale ñaari téere yëpp sànni ko ci géej ga. Su ko defee jën ji won na ko ay at, daal di ko yebli, nit ñi jariñu ci. Saadu bun Abdullahi sànni nañ koy ñaawteef yu nekk, génne ko Misra ba ni mu génne àdduna. Abu Saïd Alxaraz sànni nañ koy mbir yu ñaaw ak i xeefeer ngir rek ay wax yuñ fekk ci téereem te dégguñ ko. Sànni nañ Yusuf bun Xuseyn ay bakkaar yu bon ba ni mu dee, waaye moom faalewul leen ndax dëgër gi mu dëgër ci Yàlla. Génn nañ Abul Xasan al Busanji yóbbu ko Naysaabuur ba fa la génne àddina. Saxnuun moom it sànni nañ koy bakkaar yu bon, ay mbir yu ñaaw, boole ko caga caga bi wax ñëpp di dégg ne Saxnuun dafay dem ak ay taalibeem. Shibli wax nañ ne xeefeer la ay yoon. Dem na ba Shibli ay soppeem dañ ko doon jël di ko yóbbu ca fa ñuy fajee dof yi ngir ne dof la, ngir nit ñi may ko jàmm. Soppi yi noonu lañ doon def ndax sonn gi mu sonnoon. Kenn ci sëriñi Baxdaad yi wax na ne Yàlla su amutoon jahannam koroon dana bind jahannam ngir gaa ñi nga xam ne ñi ngi lor Shibli. Su Yàlla amutoon jahannam dana ko bind ngir noon yi nga xam ne ñi ngi lor Shibli, ndax lor yu metti Yiñ ko lor xemuñ ci yéeféerloo ko rek, waaye lu ne wax nañ ko moom Shibli moomu. Waa Maghrib génnoo nañ Abul Bakr al-Qabisi, génnee ko ci Maghrib, xeew ko yóbbu ko Misra, jël ko fees ko te fekk mu ngi dund. Bañ koy fees muy jàngal Alxuraan ànd ak setantal ak toroxlu, noonu lañ ko feesee ba mu dee. Dafa nekkoon nit ku baax koo xam ne nit ñi dañoo fitna woon ci moom, maanaam bëggoon nañ ko lool. Ñu nettali mbiram buur bi, su ko defee ci la buur bi ne rey leen ko ngeen fees ko. Ñu koy fees muy dund di jàngal Alxuraan. Naka noonu it Nasaf yi fees nañ ko ci Xalab, muy xool ñu koy fees di muuñ. Jamono bañ koy fees defar na ci diggante boobu 500 baytu yoo xam ne ci wàllu wéetal Yàlla lay wax, muy baytu yu rafet. Jamono boobu ñu ngi koy fees. Ndax lan? Ndax dañoo wax ak moom ci xam-xam ba sonn mu di leen xee. Bañ demee ba xam ne mënuñ koo xee ci wàllu xam-xam, ci lañ ko tuumaal ay wax yu ñaaw, dem ba di ko fees yaramam. Lañ ko tuumaal mooy dañoo bind suratu Ixlaas ci ab kayit. Bañ bindee suratu Ixlaas ci ab kayit, ñu ñaw ko ci ab dàll, jox ko ko hadiyu moom Nasafi. Ci yoon wu sori dañ ko ko joxee, mu daal di ko sol te xamut. Ñu wax kilifa ga ne ko Nasafi de bind na Ixlaas awee ko dàllam. Kilifa gi daal di woote ñu génne kayit ba, mu jébbalu rek, défendrul boppam benn yoon, xam ne foofu ñu rey ko. Ci noonu lañ ko reyee, fees ko, defal na 500 bayt yoo xam ne lépp ci wetal Yàlla. Abul Qasim al Bahrabazi génne nañ ko ca Basra, ak Abu Abdullah saaxibu Abu Hafs al Haddad, ñooñu génne nañ leen. Abul Hasan al Basri wane nañ ne xeefeer la. Wax nañ ci Ibnu Shamun ay wax yu ñaaw ba ni muy génn àdduna sax kenn teewewut néewam. Wax nañ ci imam Abul Qasim ay wax yu ñaaw ba ni muy génn àdduna. Waaye nag teewul rek muy too soxla xam-xam ak xadis ak xoor ak naafe guddi ak dëdd àdduna. Dem na ba lay basan di ci tëdd. Abu Bakar Asamtaani nee na Abu Dinaar da doon wàccee garaatu imaamu Junayd ak Saxnuun ak Ibnu Ata Ilaay ak sëriñ waa Iraq. Su déggee ku leen tudd dafay mer daal di changé. Abul Hasan Achadili génne nañ ko jëlee ko Maghrib yóbbu ko Misra, ne naafiq la, ne dafa murtad, dafay daganal yu xaraam. Rey nañ imaam Abul Qasim ak Ibnu Xiyaan ak ñeneen ci sëriñ ci. Ba léegi dañu di weddi Ibnu Arabi al-Xaatimi ak Ibnu Farid. Izzuddin bun Abdusalaam fas nañ jotaay ak moom ci baat bu mu wax ci aqida pour critique ko. Naka noonu Taqiyuddin bun Lays al Aaz tuumaal nañ ko ba ca buur boobu, buur yi bëgg koo rey, Yàlla dabaatal ko. Amut benn nit Yàlla ci jamono lu mooy ne Yàlla na toona ko ay nit. Moo tax Imaam Suyuti ne bokk na ci xéwal yi ma Yàlla defal mooy defal na ma noon bu may lor di xotti sama der pour ma mën a roy yonent ci yeeg wàllu Yàlla yi. Amul benn mag ci jamono lu ma Yàlla wutal na ko ak noon si ñu suufe ñi, ndax ñu suufe ñi dañ leen di nattoo, ñu tedd ñi dañ leen di nattoo ñu suufe ñi. Abul Hasan radiallahu anhu daan na wax ne ba nga xamee ne borom bi subhanahu wa taala xam na liñ nar a wax ci kuréel gu gu màgg gi ci moom boppam la njëkkee, moom Yàlla dogal ci aw nit ñoo xam ne texee dinañ ñu askane Yàlla jabar ak doom, askane ko ñàkk ne loxoom daf ko dafa dañ koo gëx, ngir bu xol wali bi xatee ngir wax giñ wax ci moom ne xeefeer la wala naafeq la wala njabarkat la wala dafa dof wala saar wax yooyu. Yàlla xoo ko ne ko lii ñu wax ci yow su dul toon ak sama ngëneel mooy nekk sa melo, waaye maa la sutural bu melo noonu. Kanaa gisoo sa mbokk yi ci doomu aadama yi nuñ tabbee ci sama xaq, askane ma loo xam ne yellul ci man. Su fekkee loolu hubbi wut xolu dën waliyu bi, Yàlla xoo ko ne ko xanaa doo roy ci man, wax nañ ci man loo xam ne xellut ci sama xaq, waaye naka noonu wax nañ ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ak ci mbokkam yi yonent yi loo xam ne xellut seen martaba, mooy ñu askane leen ak njabar ak dof, wane na ñoom wutuñ lu mooy ak njiit ak bëgg càng ak àddina. Wax nañ ne loolu moo leen tax di woote. Hatta Cheikh Tidiane radiyallahu anhu nattoo nañ ko Ibnu Mayaba mu taalif téere boo xam ne lépp ay nar la di ci xeeberloo Cheikh Tidiane ak i ay saxabaam di leen réerloo. Hatta Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu ardaahu saa su nekk ba léegi ñu ngi dégg ay nit di wax ci xaqam loo xam ne dara yóbbeewu leen ko lu mooy ak keñaan sos yoo xam ne sama teggin may ma di ci jaar. Kon lor yooyu Yàlla di teg wàll yi dara taxul lu may buñ weedu ci mbindeef yi, waaye ñu weedu ci Yàlla mi nga xam ne moom moo leen bind, moom moo ko waral. Te mboolem ku jaar ci yoon woowu rek jaar nga ci lor yooyu. In uridu illa islaaha mastata'tu ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.